Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ni ko ñëpp gisee ak ni ko ñëpp déggee rek. Junior, Mame Ndiaye Savon, man dama maanaam Kaliphone def ni audio yi génn, waaye audio génnul de, Junior, parce que bi ko jëkkëram duggee ni ko Kaliphone dangaa yor ay audio, tegal audio yi, audio génnul de. Audio bi mu commencé di wax ci Maman Virgile la xewoon Mbuur, audio yooyu la fa tegaat. Kon nañ bàyyi yàkkante bi, nañ bàyyi ŋàññante bi, Junior, nañ bàyyi waxante lu ñaaw yi, parce que jamono toll na foo xamante ni fi mu ne nii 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 léegi nit ñi dafa am leneen lu ñu tal lu dul topp ay kaa li kii wax ak li kaa wax. Léegi nit ñi boo xoolee dafa mel ni dañu dépassé loolu, talatuñ ko daal. Parce que jamono metti na, ay audio, mais audio ba, mais li fi wax génneel audio yi. Mais man bi fii ne fu ne na audio génn. Man yaakaar naa audio bi muy wax mama moom fi génn de. Ay na wax la xewoon Mbuur. Mais leneen lu ñaaw génn fi de, parce que jëkkër ji dana ko bu lu génn lu fekkee audio yi yaa ngi audio, mën ko waa mën ko tegal audio yi, teguñu ko de.
Ba tey tegul audio.
Ana audio?
Dëgg la.
Nee naa nit ñi nañ moytu. Man de damaa méfier wu léegi, xam audio yéen lay def yi nga xamante ni danga koy benn liir lay doon.
Benn liir.
Waaw, dootoo ko transféré kenn.
Mais Ndeye, ñu ñëw tam ci beneen taxaw seetlu, ñu gis ne ki nga xamante moom moo di Mame Ndiaye changé na lu bëri, benn ci communication, benn live yi mu doon def. Mame Ndiaye dafa changé lu bëri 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 bëri. Remarqué nga loolu? Est-ce que loolu baax na ci moom?
Waaw, fu da ko defar nag.
Fu dafa defar Mame Ndiaye.
Parce que jëkkër dañ naan dafay defar jabar, waaye jabar da jë day defar jëkkër. Mais gëm naa ni fu dafa defar maam. Maam dafa judduwaat. Fii lañ ko doon xaar. Mu judduwaat. Amoon na lu nekkoon ci moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla mu ngi koy teggi. Yow xam nga ni Yàlla mu ngi koy teggi. Mais nag jëkkëram cadré na ko. Jàngalaat ko communication, xamal ko ni ko bul tontu, neel patt, defal ñu yuusu. Fi mu teg tànkam, bu ko teggiwul, fu mu bëgg a yegg dina fa yegg.
Kon foofu baax na.
Macha Allah, fi mu ko teg baax na.
D'accord. Ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Kaliphone aussi am benn phénomène bu mu jël, mooy que ne dafay maanaam xas nit pour dundal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay njabootam. Maanaam phénomène bi Kaliphone Sall jël, ndax nga ko gisee?
Du lu baax de, parce que nañ xalaat ni ñetti fanu bàmmeel am na. Nañ bàyyi xel ni déegi dafa gaaw te bis dina ñëw. Li ma ko waxoon rek, lu waaye wax dinga ko waxaat, te lépp looy jox sa njaboot ñu di ko lekk na lew. Liy dugg ci biir na lew. Te lépp looy def ngir yàq doomu aadama, ŋàññi doomu aadama ngir lañ lay jox, lañ lay may ak ñi lay déglu, loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax. Li muy jox ay njabootam ñu di ko dundee pour yàq nit, loolu wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Social bi mu doon def na ci sax, te góorgóorlu ci ni mu doon def te bàyyi yenn détails yoo xamante ni ka ko doon def sax muy aadamoo léegi boo xoolee wàññi na ko.
D'accord, ñu ñëwaat ci Fou. Fou nekk jigéen góor gi nga xamante ne bii naam moo jiite Mame Ndiaye Savon, waaye kenn du ko dégg ci ay kàddu ci wax ju bari. Parce que gis nañ fi ñu bari ñi nga xamante ne bii seen jëkkër yi sax dañ leen di jaayloo, seen jabar yi sax dañ leen di jaayloo, ñu nekk ci internet bi di wax ak fi kenn xamul. Fou jiite Mame Ndiaye Savon, kenn dégg ko ci dara. Benn baat la mujjee wax fan yi depuis ba mu takkee Mame Ndiaye Savon ba tey, mooy ani audio yi yaay moom teg ko ñetti baat yooyu, kenn déggaatul Fou ci dara. Ndax jëkkër di nga toll foo xamante ne bi tey sa kàddu warul bari ci sa kanamu jabar.
Waxoon naa ko fi mu ko fi doog a takk. Xëy na sama communication boobu da koo dégg. Nee naa la góor boo baree wax sa kanamu jabar, bari li ngay débat, bari li ngay nettali, kenn du la yab. Jigéen dafa bëgg góor gu am personnalité. Jëf lu bari, wax lu tuuti, waaye wax lu bari jëfoo dara duñ la jox cër. Nee naa la Fou day xale boo xamante ni macha Allah, gis naa ci moom benn dignité, personnalité. Te noonu rek la mën a téye Mame Ndiaye Savon. Maam faaw nga am dignité, am personnalité, ba pare respecté ko, bëgg ko, mu mën la gérer. Mais maam boo amul yéen yow yi ma la wax yëpp, mënoo ko téye de.
Mënoo ko.
Nii ma ko téye mooy téye maam. Ñun jigéen dañoo am dafa am nu ñu mel. Il faut ñu am jëkkër joo xamante ni day am digne, am personnalité, bariwul wax, ba pare.
Bu waxee ren balaa waxati déwén dañ lay jox cër, mel ni góor gi ci ruq wa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sëñ Cheikh. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Bu waxaan ren balaa moo waxati déwén, te lépp ay waxam yépp njariñ la, mooy foofu.
Diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, est-ce que influenceurs yi ñu ci mel ni yenn influenceurs yi ciy wax, est-ce que du ñoom ñooy tax histoire di gën a am? Parce que ñoo fa mel ni ñoom ñooy gën a xam taal bi. Ah, gisoon nañ Mame Ndiaye Savon mi ngi ci ruqam di liggéey, gis nañ ne Maman Vulgaire mi ngi ci ruqam di liggéey, mais bu coowul audio yu jógee ba tey, ñu ne ki nga xamante moom moo di Mame Ndiaye Savon moom moo fay Kaliphone pour mu yàq Maman Vulgaire, ba tey coow li dafa gën a jóg, ñoom ñaar seen diggante gën a compliqué. Est-ce que yaakaaroo ne parfois tamit loolu mooy indi problème yi?
Non, yaakaaram ko. Xam nga fi ne nii, boo seetloo yow, temps yi ci ginnaaw yi, 2 mois ci ginnaaw, 3 mois, déggatoo ñu wax ay maam, déggatoo ñu wax Fanta Mbuub, déggatoo ñu wax Maman Vulgaire, déggate ngeen nit ñi taratuñ leen woon. Léegi nag dañuy bëggaat nit ñi amaat buzz bi leen bàyyi xel, ñu yëngalaat dossier yooyu. Mais imagine nit ñi léegi dafa am beneen phénomène bi ñu jël, mooy talatuñ yooyu. Loolu dong la, dañoo waxatuñ leen, tuddatuñ leen, kenn ku ci nekk yaa ngi cee xoolal ay Maam Ndiaye Savon, Fanta Mbuub jaar na fii, màggal gaa ngi ñëwaat de. La amoon daaw, dëkk bi yëngatu, ku ne naan Fanta Mbuub, Maman Vulgaire, ñu ñoom ni mu tudd Maam Ndiaye Savon, Fanta Mbuub, Maam Ndiaye Savon, Fanta Mbuub lañ def, kenn ku ne di wane ne man nii laa mel. Imagine léegi ba loolu passé, kii gaañu, nu mu tudd, Eva bi mu gaañoo, coow li bari. Mais gis nga ba yooyu passé lépp, nit ñi dañoo pingewaat seen cër. Léegi nag kenn tuddatu leen, kenn waxatu leen, nit ñi ñu ngi de nekk ci seen yeneen, ñu ne ah, nañ génnewaat ay audio pour yëngalaat dëkk bi. Nit ñi talatuñ yooyu, Junior.
D'accord. Fu fi mu ko téye en tant que yow sëykat, fu fi mu ko téye ndax baax na?
Loolu kay mooy mel ni géej gi am na ndox. Fii bu bàyyee fi yoon bi mu topp, dina ko du di maanaam dina ko réccu. Fii mu ko teg mooy bu baax bi, parce que ñun loolu moo ñuy dundal. Ñun dañoo bëgg jëkkër ju diiñ, doom diiñ, am personnel, di jëf lu bari, di wax lu ndaw.
Mais Mame Ndiaye dafa am lu ma seetlu ci moom. Maanaam bi mu duggee ci Fou ba tey, dafa am benn changement ma gis ci moom. Ba pare Mame Ndiaye buy wax ci Fou, da lay maanaam da ngay xam ne kii dafa am mbégte ci jëkkër ji.
Waa, da koo nopp.
Da koo nopp, loolu mooy nobel.
Moo tax Sëy nobel da cee baax.
Cëy.
Booy sëy ak nit, fekk na la mat seytaane, nga di ko bàyyi xel, di ko sentir. Mais boo sëyee lu ku la matul seytaane, buy wax day mel ni si ay mel mbalit da lay romb. Moo tax dañ naan sëy na ngeen matante seytaane, parce que doo màgget ci kanamam mukk, parce que chaque jour yaa ngi reewante, def ay feemu xale, parce que foofu nobel la fa génn. Mais sëy bu amul nobel du neex, doo déglu kenn. Seetlul ku takk nit ni kii amul kilifa, jëkkëram yilifu ko te moo ko ëpp xaalis, parce que nobu ko, nobu ko de. Jigéen dafa am, Junior, lu muy wër ci góor mooy nga bëgg ko, yërëm ko, suturaal ko, dalal ko, ba pare nopp ko. Lii bu nekkee ci góor, jigéen ju sa jëkkër mel noonu ton noboo ko, kon yow seetal sa bopp, am na leneen lu ne ci yow. Jigéen dafa bëgg ku koy jay, bëgg ku koy waxtaanal, bëgg ku koy jege, bëgg ku koy soulager, bëgg ku koy jàppale, ba pare nga nopp ko, parce que nobel, Junior, nobel dafa garaaw.
Nobel mooy lépp, mooy base.
Nobel mooy base bi. Yow yàkkamte nga sa alaaji wàcc, nga daal di tànk sa ndox, sukk mas sa coona.
Ah, Maam Ndiaye daf Maam Ndiaye dafa Daf mel ni mi ngi soog a dugg ci sëy de.
mu delloo la ko. Te maam mi ngi sëy. Waaw, mais Jëkkëru xale.
Beesaat na. Doon na xale.
Jëkkëru xale la yor, jëkkëru xale la yor. Maam moom ak fuu maam football na, basket na, def na handball.
Rugby na.
Mi ngi doog a daj.
Mi ngi soog a daj.
Mi ngi doog a daj.
Macha Allah, en tout cas yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Amiin ya Allah ya rabbi.
Ni ñu nekkee nii, wax dëgg Yàlla nag, Sénégalais yëpp kontaan nañ ci. Sénégalais moom bëgg na ay détails, bëgg na ay coow, waaye boo nekkee ci sëy rek nag mu xam ne yow mi yaa ngi ci sëy. Te Mame Ndiaye Savon, wax dëgg Yàlla, depuis loolu lañ ko doon waxal yëpp, fu du ko téye, du jàpp fu ak dafa kii ak dafa def laa. Wax dëgg Yàlla, boobee ba tey nag mi ngi nekk ci sëy bi nag, macha Allah. Ndeye Wade.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.